On va parler de tout. Et merci beaucoup à Diop Dakar, maa ngi koy nuyu. Serigne Saliou Fall, merci beaucoup. Mouhamed Djité nee na nag Thioune, il ne faut pas partager un plateau avec Sa Wolof.
Ay saa sama xarit la de.
Am na lu mu ci teg nag, waaye mu ngi noonu.
Non, non.
Jariñ ci ñëwaat parce que moom day tontuwaat ay message. Mu ngi noonu. Bassirou Cissé, jërëjëf. Ousmane Koli également, merci beaucoup. Ñu ngi nuyu Galas Gadiaga, merci beaucoup. En tout cas, émission bi c'est en direct, en exclusivité sur Feeling Dakar. Merci beaucoup Serigne Aliou Fall, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Sans plus tarder, ñu jox kàddu gi élément Bart ak ses cris de cœur. Nga naa ko nag mu koy tënk.
Waaw, bala may cri, na ma may ma sant ñenn rek boo ma ko mayee.
Aja.
Waaw, maa ngi jaajëfal collectif des défenseurs bi nga xam ne tey ñi ngi amee journée sargal Sonko, déjee ko au martyr.
Macha Allah.
Ñi ngi xëy léegi nii, ñu ngi ma yónnee peeñ yi mu image yi ñuy wàcce kaamil fee ñu nekk ngir martyr yi. Di ci gën a ñaanal sama jigéen ba Mounass may mun a la capricieuse, doomu Sonko. Di ko am solo ci xeex bi, te loolu dafa am solo. Di leen jox daje léegi bu 3 waxtu jotee lim teg rek ñu daje fa Grand Théâtre, na ñëpp ñëw. Incha Allah.
Incha Allah.
Da am solo.
Jërëjëf. Ñu jox la kàddu gi, élément ba.
Waaw Bamba.
Say cri de cœur.
Jërëjëf.
Rapidement.
Waaw, naa ko tënk incha Allah.
Dañ koy xaar.
Waaw, dañ koy waaw.
Dañ koy xaar.
Am ñu bëri ñu Dama gis ñu bëri, gars yu bëri di ko dagg di ko dugal quoi.
def liggéey bu am solo à travers. Voilà, justement.
Donc
C'est 3 minutes.
Bamba, ni li saa wax léegi muy Maymuna ndeysaan daan ma woowee papa, ku baax la woon. Ñu ko gën koo xamee woon ci Mounass la capricieuse, mu nekkoon ku baax, xale bu yaru koo xamante ni bëggoon le président Ousmane Sonko, doon ko jàppale ci projet bi bu baax. Yàlla jële ko fi. Maa ngi demoon naa ca rob ba, waaye yaram dawoon na bëri ñu nga fa woon. Xale la, waaye jour boobu mbégte la woon parce que da nga gis ni ko nit ñi taxawee woon quoi. Moo tax def lu baax rek moo am solo, te yéene nit ñi tamit ñëpp jaamu am na solo ci booy dund. Bamba, comme ni nga waxee, cri de cœur yi, donc ñun dañ koy def pour sénégalais yi. Waaw, pour defuñ ko ngir suñu bopp, yow xam nga loolu bu baax. Donc fi may ñëwee rek, benn bi xam naa ne maag saa duñ ci déggoo.
Non, wax sa wax rek.
Non, sax duñ ci déggoo, xam naa ko. Muy déguerpissement yi. Mani muy tey lañ ko def ak muy démb lañ ko def, occupation anarchique bi dafa war a jeex ci mim réew. Ñëpp, képp kuy yor sa table di ko teg ci ay trottoir ak wala di occuper voie publique bi, dañ la fa war a jëlee ak ku mu mënti doon. Man xaw ma maire bu koy def ak maire bu ko dul def. Xam la ñu war a xool ni ki koy def ci yoonam la nekk. Maire bi dafa war a liggéey, dafa war a dindi ñi nga xamante ni dañoo occuper place publique yi. Gaa nag erreur bu bëri ñoom ñoo ko fa def. Xam lu tax ñoom ñoo ko fa def? Parce que ñoom ñoo doon jël di fayeeku gaa yi ay juuti, dem di leen dagg ay juuti. Ko doon fay ku nekkul ci yoon, noo koy dagg, noo koy daggalee juuti ak noo koy fayeekoo juuti? Donc nag ñun lu ñuy lancer appel mooy tey ñun ñuy dëkk ci gox goxaat yi, am suñu kër fii nii, nañu soxla voie publique boo xamante ni nit ñi dañ fay jaar di fa doxee normalement. Mais mënuñu tey di occuper voie publique yi, loolu c'est anormal, loolu kenn mënu koo concevoir. Marchand ambulant newuñu baaxul. Marchand ambulant, lu tax ñu koy wax sax mooy ki nga xamante ni day dox, du am place fixe. Mais tey ñi nga xam ne dañu jël seen i ay table wala jël si seen i ay balu fëgg jaay wala affaire yooyu noonu, lal ko ci digg tali bi, baare ko ba oto sax amul fu muy tourner.
Trottoir yi.
Waaw, trottoir yi wala yooyu. Non, mais nañu wax di dëgg. Mais tamit mairie yi nañu xam tamit te ràññee ni fu amul yoon bu fa teg kenn, bu fa jox kenn ba dem di ko fayeeku juuti wala di fayeeku ay taxes. Dañuy wax ne dëgg, loolu erreur bi ci ñoom la tàmbalee. Kon léegi ki nga doon fayeeku taxe, demal nga delloo ko ay taxam wala bu xaw ma lu ñuy def ba jëlee leen fa. Mais en tout cas occupation anarchique yi dafa war a jeex ci mim réew. Ñun ñëpp a bëgg liggéey, mais liggéey da nga koy teg ci yoon. Encore une fois, bëgg nañu ndaw yi liggéey, bëgg nañu sénégalais yi liggéey, bëgg nañu ku nekk am loo jël yóbbu ko. Mais booy am booy def dara day lew sax. Mais Bamba, xanaa xamoo liggéey boobu sax mën na la yóbbul àq. Mën nga, parce que yow yaa ngi liggéey, yaa ngi ne da ngay daan doole, mais yaa ngi teg keneen àq. Parce que nit ki des fois di nga soxla ambulance bu lay jël si, du am yoon bu mu jaar, wala di nga am urgence pour génn, doo am foo jaar, parce que am na ñu bëri sax seen oto duñu ko am fu ñu ko gaaree. Dañuy waxante dëgg. Donc occupation anarchique boobu noonu, ma ne li ministre bi bind, ministre de l'intérieur, circulaire bi, nañu déguerpir ñëpp, tout le monde. Amul foo, amul maire Pastef, amul maire Taxawu, amul maire APR, foo mënti doon. Déguerpir leen ñi nga xamante ni ñoo occupé voie publique yi, parce que c'est anormal ci mim réew. Ci ville bu mel ni Dakar.
Barthélémy Dias a cautionné cela, nee na daf ci ànd rek, du nga koy defal bu baax a baax.
Fan la ko waxee?
Wax na ko dans la semaine bi ñu génn.
Fa saa ngaa dégg lool.
Wax na ko, wax na ko.
Nee na Bart daa Bart.
Non, wax na ci, wax na ci.
Waxu ci ne Bamba ju Bart waxu ci ne Bamba.
Non, si, wax na ci.
Ana vidéo bi?
Non, wax na ci.
Non, xam nga.
Bart communiqué wul.
Non, si, wax
waxu ci de.
Déglu ma, Bamba.
déedéet. Bamba waxu ci.
Non. Man nag man nag damay kii fi mu waxe, jàpp ne loolu war duñ fa ànd.
Bamba dafa bëgg a dugal
Waaye.
Non, man da nga ma desee suivre.
Lépp luy occupation anarchique, man légaliste la, démocratie laa gëm. Nit warut a xalaat ne sax damay encourager pour nit lal ci mbedd wala teg ci mbedd. Am na loo ci wax, loolu laay wax ak manière bi ko nit ki defee. Man mënuma jàpp civil ñëw di jubbanti moromam. Man loolu laay wax, damay wax ne dañu nekk ci état de droit, nañu respecté li tax état de droit di am. Yéen maire yi, bu ngeen di fayeeku pétente.
Non, yéen ba yéen man.
Non, yéen agent maire yi.
Bokkuma ci mairie
Yéen waa mairie.
Bokkuma ci mairie.
Waaw, non, waaw, maa ngi tuub. Loolu je retire, je retire.
Non, non.
Agent maire yi, suñuy fayeeku pétente wala yu demee noonu, lu ñuy def, duñu ànd ak ñaari alkaati ñu yor seeni xomb, ku kiiwul ñu tëj la. Boo yëkkati ay ambulant wala leneen ak leneen ak leneen, civil du jubbanti moromam.
Je suis parfaitement d'accord.
Voilà, kon danañ d'accord foofu. Dama lay wax, pas plus tard qu'avant-hier, yor naa sama moto, Blaise Diagne mooy, xam nga léegi dafa am tata yi léegi ni ñuy duggee noonu Petersen dafay def benn fil bu gudd. Léegi soit nga dem topp fii wala nga topp fii. Ma ñëw, benn policier ku baax, xam na li yàlla moto yi mën nañu jaar noonu, mu ne ma demal tàllal ma. Fi may tàllal dem, benn ASP ñëw def écran, jékki-jékki ne bëreet quoi sama kaw. Affaire bi metti ma trop. Man wax na même sama discours keroog, boo déggee nee naa même les ASP yi ci mbedd mi.
Fa laa jëm sax après.
Man bu ma ci arrêté, soo ma wanee yar ak teggin, dinaa taxaw jox la samay papier comme si que bu ma taxawoon ak alkaati. Mais joxoo ma respect, di ma jaay ak réewande, dama lay rentrer wan la, wax la sa bopp. Te waa ji keroog beneen alkaati bee gaaw, mais bu continué woon ni mu def sama moto, bu ma paree dama koy dóor. Parce que sama alal la, amul droit di ko taxaw may dem mu téye sama yëf ba sama verre bi, boo xoolee visière bi léegi moo ko fett.
Def nañ ma ko. Def nañ ma ko.
Te kële moo ma bàyyi. Mu ñëw, ma wax ko, muy taxaw naan, ma ne ko kële moo ma bàyyi, muy laaj waa ji. Ma ne ko mais toppal sama kii booy laaj.
Ok.
Bu ma kële ate arrêté, ma taxaw. Xam nga lu tax ma def loolu? Parce que amul benn droit ci di ma laaj kayit wala di ma arrêté wala di ma wax nangam ak nangam. Noonu laa waxee ne agent municipal bu Alioune Ndoye, ku mën a doon maire yóbbu la pour ngay déguerpir, yamal ci ne waa ji fii nga teg dañ koy tere. Wax ak moom wax bu demee jël njaayum jàmbur. Bu ngeen ko ci defee, lu ngeen ko mën a def. Bu ngeen ko defee, bu ngeen yeggee ci justice, da nga xam fii muy Baye Fall bi ba ca Mbàkke wala ba ca Touba wala ba ca keneen wala agent municipal wala ASP bi, amul kenn koo xam ne daf ci war a mën a jubbanti moromam.
Waaw, loolu moom.
Suñu jëlee alkaati yi, li nga xam ne mooy ministre de l'intérieur, ban comportement la ñu am? Bu dee kaawu Alioune Ndoye, gis naa ko muy xëccu kii bay jéem a woo ay maire yi nangam, te fii la taxaw wor Bart rek Xalifa ba ñuy def discours ba ci jardin wu hôtel de ville bi nga toog. Ñaar ñan ñoo fa jël kàddu keroog? Bart jëlul kàddu, Alioune Ndoye moo jël kàddu ak Moussa Sy, te ñoo njëkk a war Xalifa. Suñu kanam la, fii la ñu lépp fekk. Kon tey bu ñuy wax, man ci question de principe laay wax. Beneen bi mooy problème am, ñu xëy suba di la xaar en tant que premier magistrat ci ville, nga taxaw wax loo xam ne bay inciter à ce que ñi nekk ci quartier yi ñu ñëw volontaire comme ay nit yoo xam ne dañuy taxaw buy défendre ci nen.
C'est pas noonu.
Beneen bi muy am na ay ambulants yoo xam ne biir Dakar Plateau la ñu dëkk, am nañ droit même briguer maire bi. Foo nekk 3 ans laa wax, sañ ngaa laaj maire bi. Mën naa la cee jox ñaari cas. Damay njëkk ci bi njëkk, Abdou Fall, ancien ministre HLM, maire HLM la woon, il est de Thiès. Foo luyee Aliou, non, ak Aliou Sall, mais ak Djamil Sané ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Aliou Sall.
Beneen bi mooy le noo Ndoye bi muy porté, xam nga kuy Malick Woré Ndoye, jëwrin mbul pour le dammeel mu valide. Premier jëwrin mbul moo ko doon valide pour wax ne ñi jóge Ndakaar, ñi ñëw Ndakaaru ñëw nekk fii tey, ñu muy ay lébu ak nangam, ñii Jolof lañ jóge, ñii fee comme ñun.
Bëri na, bëri na.
Ok.
Boo di compter ci biiru xeet. Leneen li ma wax ambulant yi, bi ma yeggee lu responsable, parce que man dama nekk ambulant, nekkoon ambulant comme ñoom. Dama ñëw li ma leen wax, parce que dama ñëwoon rek, bëgguma woon seen journaliste yi laa mënut ñu may dégg micro. Day mel ni da ngay fuuy wala da ngay nangam, mais ku ma dégg keroog ñëw moon ma, dama ñëw pour wax li ma leen dénk. Dama ne leen bu leen wax communiquer ci ne diw ma sàmba wala ki dëkk ci quartier bi wala nangam ak nangam. Ku mën a doon bu ñëwee di yàq sam njaay, jàppe ko nervi. Mais keneen ki nga xam ne yow yoonam ne wu ci, bu ko toppee nervi, ñii ñoo leen di jaay, ñoom ngeen di mayantey jabar, yéen ñoo leen di jaay añ, ñoo leen di jaay ndékki, ñoo leen nangam. Bu leen benn maire bu ñàkk fayit ba buy jaay ca sa saytaane wala kuñ jox nangam bi fi Macky Sall di nekk di jël suufu dimanche bële passé, suufu kii bi Anse Bernard bokkul ci plateau. Est-ce que Alioune Ndoye il a pipé un mot? Li ñu xàppar ni Cap Manuel dañ ko cay dégg. Bi fi Ablaye doon nekk ay 2008 nangam, du fii lañ volontaire ñu ak fa Lamine Dia Diack, yàlla na ko yàlla yërëm, ak Pape Diouf mooy seen waajooju.
Stade Assane Diouf bi, lu ñu ci waxut Ablaye Wade, nañ ñu delloo suñu stade nangam nangam. Bi Macky Sall ñëwee, est-ce que pipe nañu? Est-ce que continuer na di pipe moo? Te loolu moo doon gën a doon xeexam boo xam ne bu jëlee plateau ci ni mu doon taxawee en tant que homme de droit. C'est un avocat, xam nga loolu. Est-ce que xam nga Alioune Ndoye avocat la? Ba pare di wax kàddu yu irresponsable yu reewande yi.
Non, genre Alioune Ndoye mooy genre yi nga xamante ne ñoo jëloon seen xam-xam, rangé ko, jaay ko ndax nguur.
Parce que li ngay yàq Waaw. Non, foofu lay waxee.
Voilà, foofu la.
Léegi nag li ma ciy wax mooy c'est juste.
Voilà. Très rapidement.
Non, fi ñu dugg dafa baax. Ana soowum ganaar ba ñuy ngalaa bi cuuj koo xam ne 2009 ba nëgal ni yaa ngi fi
Waaw, c'est important. Parce que li nga waxtaanee
Bàyyi ko mu wax.
15 ans. Li ngay wax même comme ne defuñ ko barke dem defuñ ko naan, mais bul profiter ci benn affaire, dafa niru sabotage. Parce que yaa ngi dégg.
Non, mais foofu Foofu ça, le ministre de l'Intérieur moo génnee.
Déedéet, non, circulaire bi d'accord naa.
Voilà.
Circulaire bi biñ ko génnee.
Waaw.
Léegi nan la waa Tëngéej comporté woo? Maire yi ne foofu da ngay xaar ba mu jóg di ko exécuter, ngeen ànd ci di ko doxal ni mu rafet.
Mais Pastef am nañu ay maires yu jóg.
Mais Bilal Diatta tooguñ Tooguñ.
Tamit Bilal Diatta jóg na. Nu mu tuddati? Bu Golf Sud bi jóg na.
Déglu ma.
Bu Golf Sud bi jóg na.
Déglu ma.
Khadija Mahécor jóg na.
Waaye Man Ma ne yow.
Djamil Sané jóg na. Ñoom ñëpp a jóg.
Waa léegi man, est-ce que dégg nga maire yi yëkkati nit ñi, yëkkati bu xamadi boobu, ku mel ni Bilal moom laa njëkk a tudd fii, dénoncé ko. Man aw ma problème mu nit ay couleur. Man gis nga sama yaay def kook sama baay wala maire sangam wala Pastef, man yooyu damaa ñulugul. Kenn laa fi nekkul di la neng nengal. Bilal Diatta laa gën a joxañ baaraam ci lii.
Mais tamit ça, est-ce que maire amul prérogative tamit?
Waaw.
Déguerpir.
Waaw, mais am na ko, mais ànd ci ak.
Non, mais yàq bi laay bañ, dëgg la. Man fa laay d'accord ak yow, mooy yàq bi. Mais tey man maire Waaw, non,
Bul jël ay nit di leen fenqale. Ba guerre civile mën a mën cee juddoo.
Intervenir mooy Waaw, moom laa, mais agent voirie bi, je pense que am na droit tey bu ñëwee fekk waa ji ne ko kat su ma la fi fekkaatee mun naa jox sommation, su ma la fekkaatee dama jël sa bagage saisir ko.
Non, kon xam nga ne aw ma problème. Déedéet, àndal ak non, boo ñëwee ba rema ba kii leen.
Amu ci droit.
Non, déedéet, àndal ak ay takk der.
Cuun.
Dama ne dafa am loo xam ne.
Waaw, mais loolu mais Non, dañu xamal ambulant te ne maire tamit am na droit ànd ak agent voirie bu yor kartam, bu ñëwee mun saisir ses bagages.
Prince, dama ne. Waaye dama ne la Dama ne la bu ngeen yeggee ci xëqante saisir bagage léegi yow.
Mu nekk ci yoon.
Non, fi ñuy taxaw dafa yow ki saisir bagage, maanaam nga ñëw jël bagage jàmbur, yóbbu ko maire yi. Maanaam bu nit ki ñëwee, kan lay wax ne moo jël sama bagage?
Non, moom laa lay wax, agent voirie bi.
Waaw, non, Waaw, non, déedéet.
mooy responsable bi. Agent voirie bi dafay am supérieur agent voirie bi.
Dama ne su doon police Xam nga yow yi ngay wax ni réew dafa am luy tax mu jaar yoon.
Mooy agent voirie bi.
Dama ne la li tax yooyu wóorut yi ngay wax nii.
Waaw.
Sa bagage bu manqué woon, ni nga ko mën a laajee police bi wala commissariat bañ ko def, mënoo koo laajee maire yi, xam nga loolu.
Mais daan naa ko gis. Non, daan naa ko gis maire moo Sacré-Cœur, gars yi di ko def.
Lu tax Ma ne Bu ngeen ci def Ma ne.
Agent voirie bi day dem. Non, xaaral rek. Ah non, lu kii lu am solo la ñuy wax nii, Bamba. Xoolal, agent voirie bi danaa gis.
Kon bul ko mayeeti, bul ko mayeeti critiqueur. Critiqueur boo fi andi ba mu wax concerné ma bi muy yëkkati waxam, daf ne maag saa duñ ci ànd.
Mais dafa am solo, dafa am solo.
Su ci waxee dama ci wax sama xalaat.
Dañ ciy wax, dëgg la.
Kon sa émission bu ci critiqueur bu ci critiqueur amati.
Bien sûr, wax dëgg yàlla Bamba, dañuy bàyyi ñu développé tuuti.
Voilà, bu la neexee.
Voilà, parce que loolu dafa am ñu comprendre wul. Man gis naa Mermoz Sacré-Cœur, agent voirie bi da daan ànd ak équipe municipale bi.
Waaye loolu la Khalifa wax. Khalifa nee na daan naa jë ñi ma fi jiitu woon dañ daan dugub ak pepp.
Agent voirie bi da daan dem jël comme ça, comme tey Bamba lalul fu baax, ñëw mu wax la ko benn yoon, jox la sommation ne la dans 3 jours dinaa ñëw.
Ma ne.
Bu ñëwaatee day jël sa cantine yóbbu. Bu ko yóbboo Xaaral rek ma yeggali.
Taxul mu am ci droit yóbbu bagage jàmbur. Mooy li Khalifa doon wax naan pepp mi ak dugub ji.
Xaaral ma yeggali, man teg naa ci sama bët ba taay.
Maire yi ma fi jiitu woon maire yi ma fi jiitu woon ñoo ko doon def.
Non, si, am na ci droit, am na ci droit, waaye agent Non, si, am na ci droit.
Ñu ko daan def taxul mu baax.
Non, ça am na ci droit.
Dama ne
Agent voirie bi am na droit ñëw boo lalul fu baax, parce que moom moo géré place ba. Parce que tey autorisation mairie moo koy joxe.
Saisir leen police, saisir leen police.
Autorisation mairie moo koy joxe.
Expulsé Mi ngi mel ni nga ne borom kër gi dafa ñëw.
Mais mairie police la.
Waa déedéet, Dama ne waaye agent yi duñ police.
Ok. Mooy police municipale rek.
Déedéet, waaw, police municipale amatut.
Ah si.
Non, police municipale amoon na, amatut, andiwaat leen ko.
Non, agent voirie bi am na.
Da waxuma police municipale nga wax, du agent voirie.
Ñu ñëwaat S'il vous plaît.
Non, agent voirie bi, waaw, agent voirie bi benn la.
Déedéet,
Élément, ñu ñëwaat ci ñaareel.
Waaw, léegi d'accord, ci ma dem ci deuxième bi.
Oui, allez-y.
Comme Bamba dagg nañu sol ko soxna nañu te lu ñu wax lu am solo la noonu wax.
Non, c'est clair, c'est clair, consensus moo ci am.
Léegi Waaw, d'accord, léegi ma dem ci fu saa doon wax ci deux roues yi foofu.
Waaw.
Non, c'est inadmissible. Man mii mos nañ ma ko def benn ASP, may dawal nii, maa ngi sol sama lépp, mais xam lu mu def? Bamba gis na ni benn taxi mu ngi benn oto mu ngi sama kanam, du woon taxi sax, benn xaw ma 305 xaw ma lan la woon, benn oto mu arrêté ko sama kanam pour man ma ñëw dal ci kaw oto bi pour mu mën ma jàpp quoi.
Oui, loolu moom.
Léegi mu arrêté oto bi, oto bi freiné brusquement, ma ñëw dal ci kaw oto bi ba sama moto bi lépp a yàqu. Xoolal loolu noonu, xoolal yu ñaaw yooyu. Ba pare li ci gën a garaaw fan yii nii yi nga gis jàppaate yi nga gis nii da ngay gis ku ñu jàpp moto, jàpp la casque, ñu jàpp la fay loolu 8000, 6000 ba 5000 pour te kenn du la jox reçu. Bamba, loolu fu ñu ko teg?
Kenn du la jox reçu.
Policier Kenn du la jox reçu, dañ lay jàpp ne la fay loola 8000, Ba cinq ba day 5000, maanaam ba 8000, te duñ la jox benn reçu.
Mais bu ñu la verbaliser kay, kanaa normalement war nañ la jox.
Dañ la war a jox reçu wala ni sax fay nga wala dara, mais duñ la jox reçu. Déggul ma la, laajal gars yi dawal deux roues yëpp.
Loolu ñu amul kayit lañ koy def.
Waaw.
Yéen tamit wuti leen kayit.
Mais déedéet, déedéet, mais koy teg ci yoon da ngay nekk ci yoon.
Ma ne déedéet, teguñ la ci yoon.
Koy nekk ci yoon, non, dafa laaj koy teg ci yoon.
Maanaam ñaari sàcc yu daje lañ rek. Ñaari sàcc yu daje lañ.
Cuun fan la ñuy non, dafa laaj non, nit ñi moom non, kuy tooñ Non, kuy tooñ moom mënoo ko wax bul tooñ.
Ki yorul kayit ak alkaati bi lay laaj. Ñaari sàcc.
Parce que seen réew moom da ngay gis nit ñi dañuy tooñ.
Waaw.
Da ngay gis am nañu Non, man ni déggul ma la, ma ni.
Ah, kon yaa ngi koy nangu fii kon. Kon yaa ngi koy nangu Man amul kenn ku ma ñemee arrêté.
Ma ni la déggul ma la. Non, non, Nanguwuma ko de, déggoo ma de, nanguwuma ko de. Dama ne bañ naa ko ba vidéo bi ma def, dama ne ci fin bi dama ne yéen ñi dawal moto, dem leen ngeen wuti casque, dem leen ngeen wuti kayit pour seen moto yi, ngeen xam ne ku leen jàpp di ngeen kenn du leen layal.
Yow am nga kayit?
Am naa lépp, man du ma dawal machine bu amul kayit.
Yow kon ñeme nañ laa def loolu, yow nga koy def.
Man du ma ko def.
Waaw, mais ña koy def dañoo amul kayit, nañu wuti kayit.
Non, man du ma ko def laa, man du ma fay sama xaalis te joxoo ma reçu. Même soo ma jàppoon ci lu dul yoon sax, des fois mun nga ma jàpp, man mën naa dawal sama oto.
Est-ce que xam nga yow xam nga fan lañ leen jàpp?
Man jàpp nañ ma. Waaw.
Mooy seen moto bi moom amoon na possible yóbbu ko fourrière.
Man mii jàpp nañ ma sama oto.
Dama ne boo amul kayit, non, xaaral ma wax la, boo yorul kayit wala yoroo permis wala yoroo dara, alkaati bi moto boobu da ko war a yóbbu Léegi nag ñàkk yóbbu fourrière boobu moo tax mu ne la ger ma.
Fourrière, waaw. Mais waaw, ger ma.
Muy ñaar moo tax ma ne la ñaari sàcc fa daje.
Waaw, léegi nga nangu ger bi.
Non, dama ne la ñaari sàcc fa daje.
Ma moom laa la wax. Moom laa la léegi kii tey, mais nag, mais dafa ndànk, alkaati bee gën a nekk ci yoon parce que moom moo war a tegaate ci yoon.
Léegi nag li ngay wax mooy Waaw, non, bu dee sàcc nag, loolu mooy alkaati boo xam ne ab sàcc la.
Foofu laay waxee voilà.
Kii mooy lekk Waaw, non, loolu boo koy Waaw, moom laa lay wax, d'accord naa.
Waaw, léegi waaw, loolu laa dénoncé. Loolu laa dénoncé. Moom laay interpellé nag pour ministre de l'intérieur pour mu jël ci ay mesures. Parce que c'est pas normal un homme de tenue di arrêté benn ku nekkul ci yoon ba pare yow nekkoo, yow defoo lu dul yoon. Yow yaa ngi koy arrêté, bëgg ko teg ci yoon te defoo ko lu dul yoon parce que joxoo ko këyit. Boo ko bindalee, boo ko daggal, boo ko fayloowee, daggal ko reçu. Loolu mooy yoon parce que man jàpp nañ ma.
Ça wax également c'est important. Bu fekkee yorloo këyit, takk der bi li mu war a def mooy Waaw, dafa war a fourrière.
Fourrière. Looy
Maintenant nag maslaa beeg yooyu peut-être moo tax.
Luy maslaa? Lu tax maslaa?
Damay Damay sant benn policier bu ma arrêté vendredi passé.
Amul maslaa, looloo yàq réew mi. Moom laa wax, non,
Non, dama da nga yeggale vendredi passé.
Waaw, après nga jeexale.
Fekk sama assurance fekk sama assurance Fekk sama assurance dafa jeex ba ma jënd ko, gisatuma woon talon bële ak yooyu.
Damay jeexal, waaw, après laa jeexal. Après laa jeexal. Last bi.
Bi mu ma jàppee, ma xam ne jàpp na ma, mu téye ma, xool xool, gisuma. Muy lijjanti beneen waaye bu naroon a daw joteeg ASP bi, comme toujours rek ASP yi fi mu koy lijjantee. Fekk man fi may daggee sama assurance soriwul, ma dox dem dagg ci saasi parce que loolu gàcce la ci man déjà. Bi ma ñëwee, mu ne ma maa ngi lay seet fi. Ma ne ko non, fii laa jëmoon parce que dama doon dem, wax naa leen pour ñu daggalaat ma nangam, mais waa ji ma fa nekk kiiwul. Comme kii la, li gën a wóor mooy ma dagg 3 mois far dagg ñëw. Mu ne ma mi mais bindoon naa ko pare. Ma ne ko non, amul problème, maa toj kaas yi, maa war a fay. Mais waaye dafa xool ba mu yàgg, xam nga mooy bu boobaa xam na ne carrément kii amul woon volonté wu def lu dul yoon, xam na ko, liir na ko ci man, mais dafa jëlaat kii ne ma garaawul, delloo ma sama kii. Loolu maa ngi ko ciy sant di ko gërëm parce que xam na ne man du ma dox sans pep wala lii nangam nangam. Mais pour wax la ne kooku alkaati bu baax la.
Waaw.
Mais ni man mën a am alkaati, mën naa am alkaati bu Comme ni mën a amee sëriñ bu bon wala magistrat bu bon.
Moom laa lay wax. xam nga tey man Xam man fa laay waxee Bamba.
Ok, waaw.
Mooy maanaam man tey Comme ni ma laajee sànq ne ma est-ce que dinaa dawal man dinaa dawal lu amul këyit ak wala yoon, ndax am naa këyit.
Nga daaneel.
Man du ma dawal machine bu amul këyit. Bi ma juumee benn jour, takkuma sama ceinture, ma fàtte koo takk. Bi ma alkaati bi jàppee sur le champ, xaaruma ko sax mu wax, dama ne ko bindal ma, dama bindal ma, après ma dem commissariat fay, jéemuma sax wut intervention. Maanaam peut-être pourtant mënoon naa am intervention, ah. Woote ne jàppale leen ma pour ñu delloo ma sama permis wala dara. Déedéet, damaa dem fay parce que je suis un bon citoyen. Donc loolu laay wax sama mbokk yi ñuy dawal, nañu yor kayit, mais tamit alkaati yi koy teg ci yoon del fekk nga nekk ci yoon, bàyyi leen di fayloo nit ñi seen xaalis ba pare te doo leen jox reçu.
Ok, troisième bi.
Bu may jeexalee nag mooy Dafa am ñaar ñi fi xawante sutura, ñi fi jiite woon suñu réew, teg ñu lu metti, muy Aliou Gaz ak nu mu tuddati, waaja ceeb.
Bi jeexee way.
Mansour Thieb.
Mansour Thieb. Yàlla na seetaane xeeb dolli.
Waaye bu mu jëm ci wàllu famille ak waaso, na yem ci liñ géré woon.
Ñoo xam ñoom ñaar.
Déedéet de, non, affaire famille, non, affaire famille, ay baay, ay yaay, ay maam.
Ma ni Yàlla na seytaane xeeb dolli.
amul sens.
Élément Bart.
Te sax nag ñun ñoom ñoo ko weer ci penc mi. Ñoom ñoo ko def ci penc mi. Bu ñu ko defee ci penc mi, ñun am nañu droit wax.
Li mun naa la wax dara.
Ma ni yàlla na seytaane xeeb dolli.
Dama lay wax da nga
Ñooñu nga xamante ni ñoo fi nekk ñoo fi nekk 12 ans.
Nañu yàqalal. wax.
Waaw, doo wax mu may Doo may insertion tuuti.
Ñoo fi nekk 12 ans. Waaw, demal, demal, demal.
Non, élément Bart na vraiment Débat bi waru wàccee noonu quoi.
Non, wàccul de.
Xam nga ay Alioune Sall ak Mansour Faye.
Non, wàccul, non.
Seen waa kër la quoi, loolu seen kër la quoi.
Xaaral fi ma jëm. Xaaral fi ma jëm.
Waaw, bàyyi ko mu daal.
Xaaral fi ma jëm rek, dama ne.
Non.
Ñaar ñooñu di yàqante tey.
Ñuy seetaan
Yàqante, non, ñoom ñoo toog ci penc mi, ñoom ñoo toog ci penc mi wax ko, ñoom ñoo toog ci penc mi.
Ay jubóo nañ, xuloo nañ.
Waaw, xam nga ñoo toog ci penc mi wax ko. Man nag fi may waxee, xaaral rek ba ma yeggali.
Waaw.
Dama ne yàlla na seetaane xeeb dolli ci seen yàqante boobu noonu.
Non.
Lu waaye xamal moroomam na ko wax ci penc mi ñoom. Beneen bi, ma ne ñun sax ñun. Dama ne xuloowu mbaam yoonu nit nekku ci.
Sauf ça.
Ñoom ñoo ko wax, moom moo ko wax, moom moo ne waa ji buy wax day mel ni mbaam buy ŋaax. Man su may wax damay peser.
Day wax ne wax ji lay wax.
Waaw, wax ji. Léegi nag ma ne ñun nag ay nopp gar mi lañ yor, ay nopp nit lañ yor, bëggu ñoo dégg ay ŋaaxu mbaam. Comme que ñoom ñoo dem ba di ko weer ci penc mi.
Jërëjëf.
Ma ne ñoom dañ fi toog 12 ans, xam nga ma ciy wax cuun, dañ fee toog 12 ans teg ñu lu metti. Toog fi 12 ans teg di rey suñu ay doom si seen nguur googu noonu, suñu ay doom di dee ci seen gouvernement, suñu ay doom di ñàkk, di daw seen réew, di jël gaal gi, suñu ay doom ñu tëj leen ci kaso bi, ñiy ñàkk seen liggéey, ñooñu teg ñu lu metti yooyu. Ba démb yaa ngi gis le président Bassirou Diomaye Faye dañu si ñëw ci affaire wàllum ndox mi li ñu ci def.
Nañ ci ñëw.
Soxor boobu noonu, Affaire soxor bu metti ñu teg ñu ko, jël suñu ay milliards ne ko dëndiix ba pare toog fii tey naan ñoom ñoo ñu taxaw fii di xuloo ci penc mi, kii di werante fii.
Nañ ci ñëw.
Yàlla na seetaane xeeb dolli.
Jërëjëf.
Lu waaye xam la moroom, yéen ñaar nga werante leen ko ba mu saf sap, seetaane gën a la dolli, na saf, na saf.
Ba mu jëm ci jëm ci liñ
Waxante leen ba mu kii. Fi may terminer nag mooy les trafic les kii laay waxal, les panafricains.
Non, c'est bon, non, c'est bon. Lan?
Les panafricains yi attaqué suñu président, di di attaqué suñu dëkk naan ñu ay traître lañu.
Waaw, non, Mais trop laa la mayoon aussi.
Waaye xoolal.
Vraiment.
Waaye kii ay se faire foutre laay wax man Bamba. Waaye yow doo ma bàyyi ma wax li ma war a wax. C'est panafricain taxaw fii di saaga suñu réew chaque jour. Yow mi si nga bokk ci saaga yi, parce que ñun dañu traité comme traître. Ñoom ñu ngi am benn président boo xamante ni il a fait 28 ans, 30 wala plus de 30 ans ci seen réew moom noonu, ba pare ñu taxaw fii di saaga le président de la République Bassirou Diomaye Faye wala di ko traité de traître. Ñun ñu taxaw di ko seetaan, dañu waruñu ko seetaan, dañ ci war a wax. Ce sont des panafricains et vous nous emmerdez.
Jërëjëf.
Allez vous faire foutre. Ñun, le Sénégal a voté démocratiquement et a élu le président Bassirou Diomaye Faye. Vive le Sénégal, vive la démocratie de ce pays.
Merci beaucoup.
Merci le Sénégal.
Jërëjëf, naanal ndox tuuti, jox ko ndox mi mu naan. Voilà, très bien. Naanal nga xaw a soufflé tuuti. En tout cas, merci beaucoup.